Moussa Fall, Sénégal n'a jamais connu un fils du Sénégal digne d'un gendarme, digne d'un loyal homme d'État comme général Moussa Fall.
Naby Vision.
Mosuma ko gis. Awma sympathie sax ci Moussa Fall du tout, sympathie particulière bu ma koy défendre. Damaa wax ngir Yàlla, damaa wax li ma xam. Gis nga gendarmerie wala sax, pour ne pas dire tous les généraux à part Waly Faye, général Moussa Fall moo fi gën a fës, ëpp ci rigueur ci gestion de la gendarmerie. Te Moussa Fall sax est exceptionnel parce que général Moussa Fall, situation bi mu fekk, c'est inédite.
Bonne situation.
Mais moom mooy 1er juin 2023. Su fekkul woon Sénégal am général bu mel ne Moussa Fall, état est définitivement tombé. Kon Sénégal tas na comme Zaïre, comme pays ci des nga xam ne si amatul ordre. Général Moussa Fall, petit exemple ma lay jox. Xoolal bi ñu paree pour taal TER bi jour jugement Sonko. Bu ñu taaloon TER bi, est-ce que Diomaye Faye dina jël TER bi pour dem prêter serment? Xam nga ne TER bi
Naby Vision.
des milliers de degrés ci électricité moo koy faire déplacer. Bu ñu ko taaloon Dakar, kenn du génn. Moussa Fall a mis sa rigueur requise pour protéger le Sénégal sans mosoo ko dégg ci micro. Pourtant chaque jour dafa am soxna de, am doom wala am ay doom. Chaque jour dañ ko yendoo saaga ci lu dul dëggul, tegul fenn, ci manipulation ak yabaate ak reewande.
Serigne Modou Bousso Dieng, Serigne Modou Bousso Dieng moom moo ñëw ak doole bi nga xamante ni kenn mënu ko xam comprendre. Doole bu mat sek la am. Serigne Modou Bousso Dieng nee na Papa Alé Niang solaar la. Papa Alé Niang yi nga moom moo daan saaga Ousmane kilifa diine yi, te dafa mel ni waa Pastef ñoom ñoo ko yónnee, ndax ñoom mënuñu ko def, ñoom ñoo ko yónnee pour muy saaga kilifa diine yi. Nee na ko encore Imam Dramé Pastef amul xam-xam, la muy wax sénégalais yi kenn mënu ko dégg. Te bu la nee bac plus 7 la, suba mu naan la 6, gannaaw suba mu naan la licence. Waaw, nee na Sonko la mu naan appel à candidature, li mu ci wax, li mu diggal sénégalais yi defu ko. Maanaam loolu la ñëw di divertir ñun patriotes yi daal. Waaye danañ ko tontu, na xaar suñu tontu. Di ko gërëm, di ko sant, moom mi nga xamante ne mooy sëriñ bu mag bii. Te wax ci biir waxam sax, wax na ni moom maanaam di wone boppam, di xamal ni moom na ñaata la am ci alal, ñaata la am ci oto, ñaata la am ci ay kër. Sëriñ Tuuba defal na ko lu ne. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant Yàlla ni mu ko defalee. Waaw, ñun noonu lañ koy waxee. Ñun dañuy naan Yàlla ni mu ko mayee, ni mu ko defalee, waaye moom ak gis-gisam nangu nañ ko. Waaye ma ne man li ma gën a jaaxal ci Serigne Modou Bousso Dieng, dafa bëgg a siiw wala dafa bëgg a jotee ak ñun patriotes yi laa bëgg a xam.
Naby Vision.
Ndax li muy fiy wax yépp, man awma lenn rek laa am d'accord ak moom. Nee na moom oustaz imam Dramé moo ko attaqué, moom dafa ñëw di fayu. Waaye moom buy fayu dafay naan bàyyi ñooñu, bu fekk ñoom ñu ne man damay fen, moom mu fen, nangam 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 nangam. Comprendre nañ ko. Waaye yow da ngaa bëgg a nekk opposant, yaa ngi gaaw merde. Gis nga, mandat 5 ans lay durer, du 5 mois, 5 ans plein lay durer. Yow ñun defuñu sax 2 mois, yow nga commencé mel. Ngir Yàlla, naanal glace, naanal glace. Dégg nga, Sonko Yàlla moo ko may fi, foo ko ngeen nangu loolu. Li ngeen naan Ousmane Sonko lii la defoon fii ba mu Yàlla may ko lii, ñun tamit loolu la ñuy jaar pour Yàlla may ñu leneen. Yàlla kenn ku ne li nga wax naan Yàlla li mu la defal, li mu la may, man noonu laa ko mën a tuddee. Yow nga ne Serigne Touba li mu la, waaye man mën naa ne Yàlla li mu la defal, ah, ba nga am ay kër yu bari, am ay oto yu bari, am alal lu dul jeex, loolu noonu lu mel noonu la jël mu jóg ko Ousmane Sonko, mu dugal ko ci xol nit ñi. Ngir Yàlla nangu leen ko. Man nangu naa Yàlla li mu la defal, may na la alal bu idul jeex, may na la ay kër, ay affaire yu dul jeex.
Yaa ngi dégg? Waaye Ousmane Sonko, li ko Yàlla defal, nangu leen ko ngeen am jàmm. Lii moo leen di arrangé, ndax booy wax sax yow li ngay wax ak sa dënd bi ni muy jóg de day mel ni yow dangaa mere Ousmane Sonko, te moom yëgu ko, mu ngi ci premier ministre. Ñoom Moustapha Diakhaté fii lañ taxaw. Yow li nga wax ni man di gaar wale naan man du ma nit koo xam ne loo leen ma xamal wax leen ko. Xam nga kenn ku ne ak ni la Yàlla bindee. Yow loo xam doomu aadama da nga koy wax, da nga koy wér. Waaye am na ñoo xamante ni luñ la xamal duñ ko wax. Nii la Yàlla bindee nit ñi, ndax nit matul. Ci nga xamante ni moom nga yaakaar ni yaa ko gën. Yàlla nee na gënante mooy lan? Ci ma gën a ragal moo gën ci yéen ñëpp. Loolu moo tax mu nekk mu tànne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na moom moo gën ñëpp. Kon ci nga xamante ni moom ngay naan day naan sàngara wala day muur kanamam di dem di dugg foo xamante ni naka su dul noonu, kooku bu weetee ak Yàlla lan lay def? Yow mi nga xamante ni yow la Yàlla defal lii yépp, lan ngay wax doomu aadama yi? Lan moo nekk ci sa xol yi? Ndax amaalu bi nii Yàlla ñuy wax, booy defal nit sax wala booy wax lépp li nga xamante ni da nga koy yéene pour def ko nit, bu dee lu baax la, nee na Yàlla nee na man ci xol laay fay. Kon yow ci sa biir xol lan moo ci nekk? Lan moo ci nekk? Gis nga Ousmane Sonko mii, li ngeen ko mbal balle fan yi yépp jëndiwuma. Maa ngi xool di xool gouvernement am, taluma xuloo. Man taluma xuloo. Man kay moom sénégalais yi, Macky Sall li mu teg sénégalais yi ba Yàlla def ñu xeex ba jan sénégalais yi am démocratie, man boobu ba léegi man jëndewuma. Maa ngi xool gars yi li ñuy ci doxalee gouvernement bi. Waaye fan yi tey bi ma gisee yow nga jënd, man ma naan xaaral ma tontu la tuuti de, xaaral ma tontu la tuuti. Ousmane Sonko la mu wax naan appel à candidature yi nga xam ne nga ni dafay fen. Ousmane Sonko, la question que moi je me pose, ba muy wax loolu daf ko wax ngir moom bu nekkee président de la République, wala daf ko définir man képp koo xamante ne dafa bokk ci Pastef, boo nekkee président de la République loolu ngay def? Man dama defee ni ci sama xalaat laa ñen Ousmane Sonko boobu bu mu wax moom la concerné. Il n'est pas ministre et premier président de la République, c'est Bassirou Diomaye Faye qui est premier président de la République. Moom chef de gouvernement la. Moom li nga xamante ne moom la xalaat, loolu moo baax ci réew mi. Bu ko yóbbee ci Bassirou Diomaye Faye, dafa am loo xamante ni Bassirou Diomaye Faye mooy responsable 100 %. Bu xamee ni lii bu demee ni man ëllëg mun naa ci am problème, dana lànk naan Ousmane Sonko lii duma ko def. Loolu sax xëy na loolu bokkul ci mbir mi, waaye Bassirou Diomaye Faye moom mooy président de la République, moom mooy xool poste yooyu kan la ciy teg. Est-ce que dana bu defee appel à candidature arrangé na ko moom Bassirou Diomaye Faye wala arrangé wu? Waaye bu dee Ousmane Sonko moo nekk président de la République, pour ci sama gis moo doon nañ ko attaqué naan ko yow li nga waxoon defoo ko. Waaye lenn danaa la ko xamal, loolu ci sama xalaat la. Li Yàlla defal Ousmane Sonko mu dugal ko ci xol nit ñi keroog ba muy toog 10 ans si gannaaw di wax wax yi, ah tey mu ñëw mu naan comme li Abdoulaye Wade defoon naan maa waxoon waxeet, mu expliquer lan moo tax defoo ko. 90% yi nga xamante ni ñoom ñoo ko sànnil carte pour ñoom ñu nekk ñu jël réew mi, danañ d'accord ak moom, danañ ko dégg, dinañ ànd ak moom. Ndax yow ci sa biir wax, wax nga ni yow sànniwoo Diomaye carte. Kon xamal ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko sànni carte, ñoom gëm nañ ko ba pare. Loolu la Yàlla defal Ousmane Sonko. Mayu ko alal bi nga xamante ne loolu la la may, mayu ko ay kër, mayu ko ay oto yu bari, waaye may na ko lenn, mooy len mooy lan? Dugal na Ousmane Sonko ci xol sénégalais. Loolu il faut que yéen tamit ngeen comprendre loolu pour ngeen mën a am jàmm. Ñun moom duñ la saaga, déedéet, duñ la saaga. Ndax yow saaga bi ngay saaga ni Yàlla ci waa ji ni place bi mu nekk, bu dee boobu ngay uti góorgóorloo de, waaye bul gaaw mer, ndax 5 ans du 5 mois. Bul gaaw mer, dégg nga? Waaw, Papa Alé Niang vie privée am moom la concerné. Ñun jëluñu ko ngir vie privée am, dañ ko jël ngir maanaam li nga xamante ni poste bi ñu ko jox mérité na ko wala mérité wu ko, loolu lañ ko jël. Te Sénégal yépp nangu nañ ni mérité na ko. Kon vie privée am yow la concerné, concerné wuñu ñun patriotes yi. Mbaa leer na? Waaw kay,